Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Ñu ngi présenté ñaari mbër yi si digg géew bi, Signel ak Canta. Bii mooy spécial bi. Mani Signel mu ngi bàyyeekoo Yoof. Signel mu ngi bàyyeekoo écurie Yoff. Canta bàyyeekoo écurie Bàyyi si Xel. Ñu ngi leen di présenté ñoom ñaar. Canta ngi noonu, école de lutte Bàyyi si Xel. Signel nekk Yoof. Ñaari mbër yaa ngi ci digg géew bi. Gars yi, man leen bii mooy combat spécial bi dox ci diggante Signel ak Canta. Journée Ousin, journée Bamba Faye, journée Bamba Faye. Ousin daa nekk sama xarit, baax ci man, moo tax sama làmmiñ takk ci turam. Waaye nuyu naa la, Ousin.
Moom tamit le 15 août tëgg na fi.
Waaw.
Grand combat bu neex.
Ousin moom le 15 août.
Le 15 août moom moo fi tëgg.
Moom mooy.
Moom moo fi woote Balen bu ndaw, moo fi mooy bëre grand combat bi.
Journée Ousin nañ ko xaar le 15 août.
Le 15 août la, jeudi lay doon même.
Boobu jour jeudi lay doon. Ousin nag daan nañ ko faral di gis mercredi.
Waaw, mais jour boobu fête la.
Mais jour boobu fête la, moo tax mu tëgg ko.
Jeudi 15.
Muy 15 août, jeudi. Waaye arbitre baa ngi xool ñaari mbër yi ba xam ndax niin nañ wala niinuñu. Waaye ki nga xamante ne nii moom mooy Signel, daa mel ni moom moo xaw a niin. Canta moom moo ñëwoon ginnaaw. Nee naa leen journée Bamba Faye. Waaw, dem na ci entraîneur am mu fomp ko ba pare, mu dox ñëwaat ci géew bi. Arbitre bi nee na leen kaay leen ma wax leen li làmb nangu ak li làmb bañ. Làmb ji nag nanguwul nga gajji sa morom wala nga luqi ko. Làmb ji nanguwul sa adversaire jekku la nga daal di koy mat. Làmb ji nanguwul sa adversaire jekku la nga daal di koy sëlëm. Su may wax dama bëgg ngeen taxaw fii samay naataangoo, ndax pare ngeen. Canta pare nga, Signel pare nga. Arbitre bi soufflé na. Samedi 10 août 2024, journée Bamba Faye, diggante Canta ak Signel. Signel bàyyee ko Yoff, Canta nekk écurie Bàyyi si Xel. Ñaari mbër yaa ngay lewetoo. Signel moom moo yor ngemb lu bële li am lu zone li ak lu weex li. Signel moom moo yor ngemb Lagos bi. Ñoom ñaar ña ngay lewetoo. Nee naa leen bii mooy combat spécial bi avant grand combat bi. Ñaari mbër yaa ngi lewetoo. Arbitre a ngi wax ak ñoom, nee na leen ngeen bëre mu gaaw, ndax lamb ji daa toll foo xamante ne nii waratul guddee. Dorante nañ waaye dalul. Waaw waaw, ma ne la lii mooy lamb. Ñaari xale yaa ngi ne teg taxaw déglu di déglu wante. Kenn ku ne di xool sa morom ci bët. Ku juum daanu. Signel door na, Signel door na, delluwaat ginnaaw. Canta mëb na waaye demul. Signel dooraat na waaye dalul. Signel tibb na suuf, raxasu, taxawaat lewato. Ndeysaan Amad Dia, nee naa la kooku mbëru média la. Amad Dia ñëpp a ko bëgg. Ndeysaan, xam nga ni lamb ji neex na. Journée Bamba Faye bi tey neex na, waaye it boisson yi neex na, ndax King Boisson da di partenaire ci lamb ji. Madame Catalina moom suñu xalaat TV rek lay topp, daf may reetaan. Madame Catalina, nee naa la amaguma oto Mak Souleymane. Dorante nañ ñoom ñaar. Madame Catalina dañoo war a màggali. Kooku mooy borom King, nuyu naa la. Dorante nañ ñoom ñaar, dorante nañ. Canta ak Signel. Ah, lu mu bëggoon. Signel door na daw jàll suuf, waaye Canta mbëb na ko ci kaw, kor na ko di ko door, jël na tànk bi, plaqué na ko. Déedéet, daanuwul, daanuwul. Kor na ko, mu ngi door waaye dalul, mu ngi door waaye dalul. Signel téye na loxo bi bañ mu door ko. Signel génn na saako yi ba pare door. Canta door ga mu mooy xaw ngaa door arbitre bi. Arbitre na nga am garde, lii wóorul. Arbitre boo amul garde mun ngaa jël coup, te bu la dalee da ngay daanu.
Loolu wóorul. Waaw, ki nga xamante ne nii moom mooy Canta jël na avertissement ndax daa génn saaku yi. Arbitre bi soufflé waat na, ñaari xale yaa ngi lewatoo. Madame Catalina, maa ngi lay nuyu. Moom suñu xalaat lay topp, Souleymane, madame Catalina.
Borom King Boisson.
Ndeysaan.
Nee naa la joxe teraanga ci moom la fekk baax.
Sama xarit la.
Ndeysaan, borom baax la. Nit ku Nit ku baax la moom.
dafay reetaan rek. Nee na man comédien la.
Ndeysaan, dem naa ba gaalem seeti jugo.
Ndeysaan.
Mu defal ñu teraanga bu rëy jour boobu.
Madame Catalina, nee naa la dañoo war a màggali te amaguñ oto.
Waaw, loolu dafa leer.
Suñu xalaat TV daa war a dem Touba.
Waaw, loolu dafa leer.
Te amaguñu oto.
Maa la ko wax.
Lamb ji neex na waaye boisson yi neex na.
Waaye dañuy màggali.
Incha Allah.
Incha Allah.
Bu soobee Yàlla.
Bu ci desee rek ci moom.
Waaw.
Gëm naa ne di leen màggali.
Non, madame Catalina tey bu ma seetaanee xam naa dina ma woo.
Waaw.
Madame Catalina, maa ngi lay xaar. Waaye ñaari xale yaa ngi lewatoo ba léegi. Lamb jaa ngi bëgg a yàgg. Ñoom ñaar ñamante nañ, première souffle yaa ngi génn. Ñu ngay dox di demee wet. Waaye laata grand combat bi, ñu ngi nii di seetaan Canta ak Signel. Signel, Signel, Canta. Canta mëb na. Signel génne ko ak coup gauche. Signel, loolu baaxul. Signel, loolu baaxul. Canta, Canta, loolu baaxul. Signel garde ferme la taxawee. Garde ferme la taxawee, jiital pied gauche, mëb coup gauche. Bu fekkente ne ni da ngaa bëgg a yooru, bu la dooree da ngay daanu. Pour nga jàpp Signel, Canta faa nga xeex ak moom doo koy jàpp. Ñaari xale yaa ngi lewatoo. Ñaari xale yaa ngi lewatoo. Ñaari xale yaa ngi lewatoo. Waaw, Canta yooru na dem jël tànk bi, mais Signel da koy génnee waat ci kaw, daal di koy kor, indi coup droite, indi coup gauche, mbaa du ko door mu daanu. Xale yaa ngi yuuxu, xale yaa ngi yuuxu. Ki nga xamante ne nii moom mooy
Canta.
Signel.
Signel.
Daa mën xeex.
Daa mën a xeex, waaw.
Signel, boo xoolee ni mu taxawee, nga xam ne xeexkat la.
Du mbër mu ndaw.
Déedéet, du mbër mu ndaw.
Waaye Signel du mbër mu ndaw de.
Waa Signel tamit ni mu bëgg a jëlee tànk bi tamit baaxul.
Kii ginnaaw la, ginnaaw raay la waree.
Waaw.
Ki nga xam ne moom mooy Canta. Waaye ki nga xam ne mooy Signel, ma nga waree Yoff.
Waaw.
Te diggante Caatu Yoff. Diggante moom Canta ñing. Ñooñu xale ñoom Modja.
Waaw.
Ñooñu ko gunge tey.
Ndeysaan.
Mu ñëw ki nga xam ne mooy Prince. Ñoom Fallou. Xale yi nga xam ñoo dëkk ginnaaw raay. Ñoo ànd ak ki nga xam ne mooy Canta.
Kon tey diggante Yoff ak ginnaaw raay la.
Da nga naan diggante Yoff ak Pikine.
Diggante Yoff ak Pikine.
Ma nga noonu.
Ndax Pikine mooy ginnaaw raay, ginnaaw raay mooy Pikine.
Maa la ko wax.
Tey lamb ji du yomb.
Déedéet.
Ndax ki nga xamante ne ni mooy Signel ndaanaan la.
Waaw.
Mbërëntaan la. Waaye Canta it mbërëntaan la.
Ndeysaan. Tey ñu ngi toll ci naxante ñoom ñaar.
Waaw, ñu ngi calculer.
Ñu ngi calculer.
Ñu ngi calculer.
Ndax ku ci nekk da nga bëgg yóbbu ndam. Doorante nañ.
Ñaari xale yaa ngi lewatoo.
Ndeysaan.
Ñoom ñaar a ngay lewatoo.
Ña nga noonu. Ña ngay foqantey baaraam.
Kii di Canta daa mel ni favoriser wul xeex bi. Jàpp daan la bëgg.
Canta da ko bëgg a
Arbitre bi signalé na, arbitre bi signalé na, arbitre bi signalé na, arbitre bi signalé na. Ah, arbitre bi signalé na. Mi-temps bu jotul ardo am.
Wala ardo.
Mi-temps, mi-temps. Waaye nag bu arbitre soufflé da ngay bàyyi. Signal bu arbitre bi soufflé da ngay bàyyi. Mbokk yi, deuxième mi-temps baa ngi noonu. Arbitre bi woote waat na, jox na avertissement ki nga xamante ne nii moom mooy Signel, jox avertissement Canta.
Arbitre sifflé, dañoo war a arrêté.
Waaw, looloo waral avertissement bi.
Arbitre dafa sifflé, ñu continuer di xeex.
Te loolu du yoon.
Loolu du yoon, règlement bi da koy aaye.
Ndax arbitre bi waxoon na leen ko sa njëlbeen ba.
Waaw.
Yéen a ngi ko doon dégg sànq si samay wax, li lamb bëgg ak li lamb bañ. Arbitre bi soufflé na. Diggante Signel ak Canta. Nee naa leen Canta moom moo féete à gauche, Signel moom moo féete à droite, bàyyee ko Yoff. Canta bàyyee ko Pikine wala ginnaaw raay. Signel a ngi noonu, moom moo ñëwoon ginnaaw, yor ngemb luñ zone li am lu bula li ak lu weex. Canta ngemb Lagos jàkkaarloog ñun. Ñoom ñaar ñu ngay damante baaraam, door na, jël na ko suuf. Lii la bëggoon, lii la Canta yàggoon na bëgg, maanaam tànk bi la Canta soxla woon. Ñaari xale yaa ngay bëre, wóoye la na ko waaye daanut. Koraat na ko moom Signel, koraat na ko di door. Waaw, kor na ko di door. Canta loo bëgg, mbëkk na ko waaye daanuwul. Déedéet, mu ngay door.
Canta sonn na.
Waaw, Waaw.
Canta mi du màggal. Ne ko Canta mi màggalam.
Waaw, premier souffle bi la. Waaw, jël na coup. Canta jël na coup. Te fiñ toll nii nag, bu fa lamb tollee da ngay sonn.
Maa la ko wax.
Boo bëreeg sa adversaire dem mi-temps daal di ñëwaat, buñ del si waatee faaw coono am, ndax jàppante bi daa yàgg te exploit amul.
Ndeysaan, combat yi fi jaar, ki nga xamante moom mooy Karbala ak ki nga xam mooy Bébé Thier. Bébé Thier moo ko daan jël bu amul benn werante. Ak ki nga xam ne moom mooy Thiatou Seck Mbaaw, moom moo fi ki nga xam ne mooy Risqué moo ko daan. Nekk ci combat yoo xam ne combat yi doy waar, waaye ñu ngi ci combat spécial bi dox ci diggante Risqué, ki nga xam ne moom mooy Kenta, ak ki nga xam ne moom mooy Signel. Ña nga noonu ndeysaan, ña nga jàppante, ña nga jàppante.
Ne Ne bii mooy combat spécial bi, Signel ak Canta, ñaari xale yaa ngay bëre.
numéro 2.
Arbitre bi nee na ñu bëre, waaw.
Damay nuyu sama benn boy ndeysaan.
Ndeysaan, moo ciy kan?
Taala, Taala bu Mor Kankang.
Ndeysaan, maam Taala.
Xale boobu mi ngi dëkk ba Touba.
Ndeysaan, maam
Mais chaque jour, chaque jour ndeysaan mu envoyé message combat yi, combat yi ni mu demee. Journée bi kuy bëree. Ndeysaan xale boobu daal nee naa la Suñu Xalaat TV rek lay topp, mais Taala maa lay ziar bu baax a baax a baax.
Même Taala tamit bëri na morom.
Waaw, Taala Mor Kankang.
Masamba Bey.
Baax a baax a baax. Mu nga dëkk fee sa Touba nag.
Mooy Taala.
Màggal gi nag xam naa ne nee naa ko yow laay dalal si, dégg nga.
Incha Allah.
Waaw, su ma ñëwee Touba.
Taala kon nag ñu xaar.
Waaw.
Suñu Xalaat TV dina la seet si, ñëw dalal si la.
Waaw.
Masamba Bey tamit nañu xaar.
Waaw.
Moom mu ngi nekk Grand Yoff, ñaari mbër yaa ngay doorante.
Ña ngay doorante.
Grand Yoff la nekk waaye mu nga dëkk Touba.
Ndeysaan.
Masamba Bey, ziar naa la. Maas Aba, yow it ñu ngi lay nuyu, ziar nañu la. Ñaari mbër yaa ngi demante loxo, kenn ku ne di xool sa morom. Signel ak Canta. Signel mëb na waaye demul. Dam mbaq ma ne ko dam marché bu bees. Dam, dam nu ma mel moom la. Saa bu may ñëw stade mu sañsel ma. Dam, ziar naa la dam. Dam, nuyu naa la, di nuyu waa marché. Baara, maa ngi lay nuyu. Maa ngi nuyu Ron. Maa ngi leen di nuyu Amdi Moustapha. Waaw, ñooñ samay mbokk nañ, samay waa kër nañ. Maa ngi nuyu sama gaay yi. Signel lu mu bëgg, sëgg na si suuf, jël tànk bi waaye demul. Déedéet. Ñaari mbër yaa ngi jàppante, kenn ku ne di déglu sa morom. Alu Baba sama baay Faal bi Suñu Xalaat TV lay topp. Man kii bi ñiy bëggee Suñu Xalaat TV ret ñoo ma ñor. Gis nañ message yi, gis nañ abonnement yi, gis nañ kër yi. Kontaan nañ si waa diaspora bi.
Waaw, surtout diaspora bi.
Waa diaspora kontaan nañ si yéen.
Diaspora bi dañuy bàyyi xel.
Dañuy bàyyi xel bu baax. Suñu Xalaat TV mooy seen xalaat, mooy suñu xalaat.
Nee naa xalaatu ñëpp la gars yi jël.
Waaw, xalaatu ñëpp la. Papa Bambara sama xarit la ndeysaan, maa ngi lay nuyu papa.
Bi nga xam ne tey moom moo doon.
Ñaari mbër yaa ngi lewetoo.
Tey ñuy bëri si football seen biir.
Bii mooy combat spécial bi avant grand combat.
Ñëpp bokk ndey ak baay.
Doon journée Bamba Faye.
Football ba mu jeex coow amul.
Dox si diggante Signel ak Canta.
Combat bi ba du jeexee match nul.
Damay ragal mu jeexee match
mbër yëpp yaakaar naa ku ci nekk am nga benn avertissement.
Waaw.
Te bu temps bi jeexee nii te ñu ci deuxième mi-temps bi.
Waaw.
Gëm naa ne kon combat match nul la nar a doon.
Kon nag war nañoo mën a def erreur ba jëlaat avertissement, ndax ku jël avertissement rek daanaka di nga ñàkk combat bi.
Bu juumul daal moom ku ci nekk am nga benn avertissement.
Seen combat yàgg na.
Waaye en tout cas lu ñu mën am daal combat bi yàgg na. Ñu ngi ci deuxième mi-temps bi.
Waaye ki nga xam ne moom mooy Amadia.
Arbitre bi arrêté na combat bi. Mu ngi joxe waat avertissement.
Deuxième avertissement pour Canta.
Signel.
Signel. Waaw. Ah, ça la kon Kon Canta am na trois avertissement.
Deuxième avertissement pour Canta. Waaw, Canta trois avertissement la am.
Canta am na trois avertissement.
Signel am deux avertissement.
Waaw, kon temps bi bu jeexee.
Parce que ndax Canta.
Waaw.
Premier avertissement am daa génnoon ci saako yi.
Saako yi, waaw.
Waaw.
Waaw, boobu ba maa ngi koy soog a remarqué.
Waaw.
Kon instant bi bu temps bi jeexee nii moom mooy ñàkk.
Waaw, moom mooy ñàkk kañ.
Kon instant bi dafa war a bëree moom Canta.
Waaw. Instant bi Canta bu fekkente ne lamb ji yem na fii, daan nañ la par décision arbitrage.
Day ñàkk.
Da ngay ñàkk lamb ji. Kon war ngaa mën a accélérer, war ngaa mën a xeex ak sa adversaire, jël tànkam ci suuf, ndax loolu nga bëgg. Bëre boobu nga indi tey, waaye finition boobu noonu yaa koy liggéey pour nga àgg foofu. Ndax ki nga xamante ne ni moom mooy Signel daa ñëw bu tey pour xeex.
Waaw.
Ndax heure boo yooroo jël tànk bi, da lay sulli, bloqué la ci kaw, daal di lay cor gauche.
Waaw.
Enchaîné coup droit.
Waaye Signel tamit na taxaw.
Waaw.
Parce que bu continuer mi ngi arrière.
Gis nga lii laa la doon wax.
Attention.
Lii laa la doon wax.
Waaw.
Ñu ngi bëre. Signel lii nii lay bëree.
Signel mi ngi arrière. Te arrière Te arrière bi arbitre bi mën na ko si jox avertissement.
Moom nii lay bëree. Waaw, mun naa jël avertissement.
Waaw.
Bu jegee saako yi, bu génnee saako yi day jël avertissement.
Avertissement.
Bu arrière yi yàggee tamit day jël avertissement.
Waaw.
Mais nag nii lay bëree.
Kon tamit instant Canta moo war a diriger combat bi.
Moom moo war a accélérer combat bi.
Comme am na trois avertissement te ñu ngi ci deuxième mi-temps bi.
Waaw, xalaat ñàkk la.
Waaw.
Xalaat ñàkk la.
Da ngay dem rek loo am jël.
Loo am jël, jàpp daan, mbaa ñu daan la nga ñibbi.
Waaw.
Waaye daan moo gën.
Daan moo gën.
Daan moo gën.
Temps bi jeex na.
Temps bi jeex na, waxoon naa leen ko. Waxoon naa leen ko.
Temps bi jeex na.
Temps bi jeex na.
Ñu déglu arbitre yi, xool lu ñuy wax.
Su ma juumul, waaw.
Madame Catalina.
Waaw.
Ndeysaan, nuyu naa la. Signal daan na.
Waaw, Signal mooy daan.
Signal mooy daan.
Signal mooy gagné par Waaw.
Ndax moom moo am ñaari avertissement.
Canta am trois avertissement.
Canta am trois avertissement.
Kon temps bi fii lay jeexee.
Kon lamb ji, Signal daan na par décision arbitrage. Ndeysaan, mu ngi noonu, bii moo doonoon combat spécial bi, journée Bamba Faye.
Waaw.
Kon grand combat bi moo des, moom nañuy xaar.
Bi lañuy nekk noonu ndeysaan, diggante Santa Ñing.
Waaw.
Ak VDCA.
Gis nañ ni tey lamb ji da ngaa taxaw. Déglu sa adversaire. Lan moo waral loolu?
Waaw, lamba moo laaj loolu parce que bëree koo xamul dafa xaw a métti quoi. Te man yàgg naa bëree quoi. Léegi dañ ma jox adversaire boo xam ne xaw ma ko, masul bëree. Te bëre naa, bi mooy suma sixième combat. Bi mooy suma sixième combat, cinq victoire, benn défaite. Barke alxuraan. Man damaa war a tekki si làmb, dama yàgg si làmb. Doon xale bu ndaw nag, barke alxuraanu karim. Saa waay mën na seede li may wax. Billaahi. Gars yi dañ ma war a jàppale, surtout waa Yoof, waa Ngor, waa Kër Baay Seydou Samba. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Di gërëm suma père baay tam. Lu ne lay daj si ñun, barki alxuraanu karim. Lu nekk lay dégg, billaahi. Ñu ngi sant tundu Lebu yëpp, di sant waa Caaroy tamit, amuñu seen fay. Di sant suma gars yi, waa écurie bi. Vraiment taxaw nañ ma taxawaay bu am solo. Waaw, di sant ñi may jàppale, ñoom Garga, ñoom Bonois, ñoom Hôtel, ñoom Njarke, ñoom ñëpp daal maa leen di bëggee. Waaw, ñoom Alou.
Sa prochain adversaire.
Spécial. Waaw, Baba Jaxal na ñëw ñu bëre. Baba Jaxal. Waaw. Wala Franc Mbeur. Franc Mbeur. Wala Caatu Piyal bi. Su may morom lañ, maa leen jiitu si làmb fuuf. Billahi. Naaru Sokaas sax bu ma mayee chance ma jël. Maa ngi sant ñëpp daal. Waaw, te li tax gars yi ñëwuñu sax, dañu am dese. Suñu benn paa bu ñu daan ñaanal. Waaw, doon papa Jibril Diouf. Waaw, ak tante Awa Gaye Samba, ak tante Mariane. Waaw, dafa métti quoi, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen suñu nekk, Yàlla leen gënal fuñu jóge. Barke alxuraan, kontaan nañ si yéen quoi.
Signal, Suñu Xalaat TV dina la seet si ñu waxtaan.
Incha Allah, maa ngi leen di xaar, maa ngi leen di xaar, maa ngi leen di xaar père.